Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu kenn ci yéen duggatee ci jàkka, bu mu toog mukk lu dul ni daa julli ñaari ràkka ba noppi. Xadis la bu Buxaari yu ak Muslim solo. Bokk yi ci leeral, nit ki saa bu mu duggee ci jàkka rekk, faw daa war a julli ñaari ràkka bala moo toog, ndax ndigal la gu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doonte sax daa duggoon ci jàkka ji waxtu woo xam ne dañoo tere ku ca naafil la. Ndax ci lislaam, julli goo xam ne daa am sabab, fu sabab ba tàbbee rekk julli ko day doon wareef ci yow. Kon julli googee sabab ba mooy dugg gi nga dugg ci jàkka te yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere la nga toog te julli woo ñaari ràkka. Bul fàtte ni sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa xutba ba ca digg ba am ku dugg ci jàkka ji toog. Yonent bi dagg xutba ga ni ko: ndax julli nga ñaari ràkk ba noppi? Mu ni ko déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: jugal nga julli ñaari ràkka te nga woyofal ko lool. Kon looloy tekki ni nit ki saa bu duggee ci jàkka rekk na jëfe ndigalu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, mooy mu julli ñaari ràkka doog a toog. Ñaari ràkka yi nag lañu tudde ñaari ràkka yi nuyu jàkka. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.